Bamba Day bi mu ngi ñëw. Bamba Day bi mu ngi ñëw. Yéen ñi war a jóge ci état yi naan Bamba Day ngeen di dem di dugg ci avion, bu ñu leen jàppee di ngeen am problème. Toog leen seen kër yi ngeen màggal fa sëñ Bamba. Ñi nekk New York neen leen wuutu. Murit yëpp benn leen, ñun ñëpp benn leen. Ñi nekk New York neen wuutu ñi nekk New York, dugg ci biis yeeg dem di xër xër fër fër naan sëñ Bamba la ñu topp ak la ñu gëm. Ba ayis na la kiif, xalifa bi du ñëw, du ci wax, du yónni porte parole bi. Ñi nekk New York moom jàmm rek la ñuy am, mais war a jógee ci état yi di ñëw, bàyyi leen ci xel bu baax. Surtout yow mi nga xam ne demoo woon sa kees, yaa ngi doon daw di ut foo làqatu, génn leen ci loolu. Wax naa leen suma xalaat nag, sëñ Tuubaa ngi fépp, foo toog mën nga ko faa màggale. Bu jàmm amee ba mbir mi leer, ñu dajaloo ci Ahmadu. Dégg ngeen ma ndante wala déggu leen ma? Yow ayis woo la nga daw, gis woo la nga daw, nga ëlbatikuwaat jaaraat avion ne ci sëñ Tuubaa nga jëm, fa leen lay capté. Lat Jóob bi ma ko net bul dem, mu ne déedéet, moom day màggali, mënta toog biti màggali sëñ Tuubaa fekk ko fi mu màggal ba pare Sonko na ko kaay. Ci la ko tëj ci kaso gi ba tey mu ngi fa. Mu ngi ci kaso gi te màggal ko fi indi. Moom dugg na génn, gaay yi di ko seetaan, mu dugg génn, gaay yi di seetaan, mu dugg génn. Ma naan ko Lat doo toog, mu ne ñun mënuñoo gis Sëriñ Tuubaa di màggal duñ dem. Ma ne ko tee ngaa màggalee pare Jóob toogal, mu ne déedéet. Moom daal naka mu màggal ba pare ñu ne ko kaay màggali ren gii le 12 ba moytu ci kaso gi la koy fekk. Mbir yi demewut noonu. Saaba bi biñ ko jàppee bëgg ko rey, saagaal yonantu bi mu sonnee dafa saaga yonantu, ñu daw ne yonantu bi kii alako na, saaga na la. Mu leen déedéet, kawaru boppam ba ci tànkam man la bëgg ak Yàlla. Yonantu laaj ko, mu ne ko dóor yee métti woon, ma bëgg ñu may ma jàmm. Mu ne ko balaa ñuy dóorate sax saaga ma te ñëw toog. Waaw, faaw ngeen nekk nante pour mën a gëm sëriñ si. Fu la leer ne boo fa demee loru, xanaa bëgg gi nga bëgg sëñ Tuubaa moo la war a may xel ba doo fa dem. Loolu la sëñ Tuubaa di jëriñ di. Sëñ Tuubaa lorul kenn di. Sëñ Tuubaa lorul kenn. Mu leer na ne fee boo fa demee mën ngaa loru, nga ne yow danga fay dem ngir sëriñ Tuubaa. Da ngeen di dellu ci yonantu. Waa ji dafa wër yonantu Rasulullah 14 at, gis ko rek sànni gëlëm ga, daw sukk. Yonantu na ko ana gëlëm gi ma gisoon nga? Mu ne ko bàyyi naa ko Yàlla Rasulillahi sa kanam. Yonantu na ko réglé, demal nga yeew gëlëm gi ba mu am sécurité nga door koo bàyyee Yàlla. Lii jàngale la pour ñëpp. Waa ji demaat wër gëlëm bi ba jàpp ko, takk ko ba pare door koo bàyyee Yàlla. Waaye gis Rasulullah rek sànni sa gëlëm naan Yàlla koy sàmm, duy demee noonu. Te yéen bu ngeen bëggee dem puub dugg ci biir toilette bi, xanaa mun leen a toog seen bopp ne puub Yàllaa ko contrôlé. Su ngeen xiifee wuti lu ngeen lekk, mais bu ñëwee ci mbiru gëm ngeen mel ni ñu dof ñu amul xel. Gis nga lay dox ci zaahir mooy dox ci baatin. Boo ko yàqee rek doo ko jëriñoo. Faaw ngeen nekk ay nandite pour mën a doon murit. Faaw ngeen nekk ay nandite pour mën a doon jullit. Waaye yéen seen àdduna da ngeen koy doxal di sol yére, defu leen taat ne lépp dëgg la di taat amut, Yàlla rek am. Lu la defu leen taat ne yéen ngi nëbbu seen taat yi ba mu baax toog ba pare ne Yàllaay dogal, sëñ bi dogal. Yow kay bul sol yére nga bàyyi sa bopp sëñ bi. Waa nan ngay tabaxee kër ba am ca néeg boo dëkk bàyyeewoo sëñ bi sa bopp? Yow sëñ bi nga bëgg, waaye tabax nga sa kër ba def fa kilim te bàyyeewoo sëñ bi sa bopp. Waaye mbirum baatin doo ko organiser buñ ne ni nga ne sëñ bi lépp, sëñ bi lépp. Ay tappale képp ci nga nekk. Mbirum baatin dafa am yoon, danga cay dox baatin ma pour Yàlla jàppale la, sutural. Nii la àddina di doxee. Nii la àddina di doxee. Léegi yow mi nga xam ne danga jàpp ne boo demee mën neen laa jàpp te mën neen laa tëj, dama lay bàyyiloo xel benn ñaan, ñaan goo xam ne boo ko defee Yàlla mën na laa suturaal ba pare dimbali la. Xam nga ñaan gi mooy lan? Res, xam ngeen res? Res xaw ma nu mu tudd ci anglais, res xam ngeen ko?
Res ngay jël. Non, boobu c'est un peu compliqué. Boobu c'est un peu compliqué. Xaaral ma bàyyi boobu. Boobu pour jàngkat yi dama ko fi wax ñu naan na leer rek, loolu bàyyi leen boobu. Léegi ma xaaral ma may leen ma bloqué kii, xaaral moom rek laay bloqué tey. Aca dama xam nga looy ree, bloqué naa la. Queen Tima, thank you so much. Da ngeen di tëju ci néeg. Bu ngeen tëjoo ci néeg, ngeen jàng suratu Kawsar, inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna saaniyaka huwa labtar. 1000 yoon ngeen ne yow Yàlla, Yàlla nga ma musal ci bépp takk der buy jàpp nit ci Amérique di ko xañ jàmm, Yàlla nga ma musal ci moom. Maanaam ñaan gi jublul Yàlla rek. 1000 inna a'taynaakal kawsara ci benn place nga tëju ko ba pare tijji. Su Yàlla nangoo sa ñaan mën na laa musal. Yàllaay dogal ci nit lu ko neex, waaye jaam bu nekk sañ naa ñaan Yàlla li mu bëgg. Yàlla daf lay may li nga bëgg ni nga ko bëggee, wala mu wuutalal la lu gën li nga ko ñaan, ndax màndoom ak tabeem moom Yàlla. Wallahi lazim. Junni mooy 1000. Junne ci xaalis ak junne ci konte du benn. Junne mooy thousand, téeméer, benn, ñaar, ñett, ñeent, 50, 51, 70, 80, 90, 90, 100, 200, 300, 900, 1000. Junne ci konte ak junne ci xaalis du benn. Kayiti junne 5000 la ci konte, ndax 5000 francs la. Tubaab day compter 1 franc ba 5 francs, olof commencé dërëm. Moo tax 100 francs mooy 20 dërëm. Kii 100 la compter, kii dërëm la compter. Juróomi 100 mooy dërëm. Moo tax français di jiitu olof ci xaalis. Kon 5000 bi olof ne junne la, 5000 la ci tug ci compter. Moo tax sëriñ su bari dañuy juum ci ay chiffres, waaye nante bi nag juumut moom. Junne ci compter wolof, thousand ci compter english, 1000 ci compter français. Kon leer na, Yàlla mën na leen a musal. Bés bu la neex, waxtu bu la neex. Waaye man de bu ma amee soxla duma ko def benn yoon, dama koy def suba ngoon, parce que am soxla ci Yàlla moo tax commencé ko 1er juillet ba juillet jeex, août ba août jeex, septembre ba septembre jeex, kenn duma gis ci live. Damay toog la ma bëgg laay ñaan Yàlla, ndax li ma bëgg a taxawal Amérique fii Yàllaa ko mën. Moom laay jublu 90 jours di ko ko ñaan. Nit sa soxla daf la koy jaral. Waxuma, dewma, ñëwuma, désinstallé WhatsApp, dewma ci kenn, bu kenn ñëw ci man. Jàkkaarloog Yàlla suba, bëccëg, ngoon, guddi. Duma lekk luy dund, du yàpp, du jën. Li ma bëgg ma ko jaral. Yow nag yaa ngi bañ ñu tëj la kaso, nga naan ñaata yoon ak ban fan. Suba teel bu ma xëyee benn une heure de temps laay jël fëgg ko. Ngoon bu ma wàccee sangu fëgg. Ba inaata nekkal kawsara dama koy def ci benn 10 minutes. Lu noon yi bari rek nga yokk sa musluwaay. Lu gouvernement baa ngi yokk, jël na ICE ak immigration boole. Gouvernement bi def na lépp. Yow léegi nga naan benn yoon laa koy def ak ñaari yoon. Te yow xaalis bi nga bëgg bi nga ko liggéeyee am ci $100, du da nga liggéeywaat pour amaat $1000. Waaye ñaan Yàlla moom benn yoon nga koy def pare ci na noo def naa ko quoi, dama ñaan ba sonn. Kan nga mus a dégg dama liggéey xaalis ba sonn? Bàyyi leen seen xel seen digganteeg Yàlla. Dangay dem liggéey am $1000 nga ne tey journée bi neex na, suba damay demaat.
Nga demaat nga ne neexul, noo gannaaw suba damay dem pour mu neex. Seen àdduna rek loolu la leen jaral. Waaye Yàlla moom nga ne ñaata fan la ak benn yoon. Bu leen def loolu. Man jigéen ñi biñ fi dajaloo naan den may déporté, den may yóbbu police ak lu kenn xamul, 41 fan laa toog. Commencé ko innal xawma sayfiyu hisbul bahri batoota, lépp lu ma xam ñoom lañ mën ca leen ne man maa ngi dóor rek. Dama dóor a dóor a dóor a dóor ba xam ne dóor na, parce que lam la jaral pour yàq ba jaral na ma ko pour défendre suma bopp. Waaw waaw. Saar wi nag boo koy jàng benn bu ne def ci bismillahi rahmaani rahim, basmala day musle, inaata nakal day musle. Gis ngeen ki la bañ lu mu ko jaral pour yàq la, na la jaral lu ko raw pour nga défendre sa bopp, waaye na la jaral lu ko raw pour nga mucc ci moom. Man de bés bu ma toogee na la dinaa la duma, dinaa la duma. Soo ma ne dinga ma duma, man lépp lu ma mën ci yow danaa ko def. Kama doon jàngal lasraar daf ne ma bul xeeb kenn ba ne mënalu ma dara, waaye bul yéem kenn ba ne duma jéem ci moom dara. Man ku ma tooñ ma fayu, boo ma dóoree ma dóor la. Ahmed Khalifa Niass fii leen jotee wax mu wax ma wax ma ma gént ko mu ne ci man lay jéem. Dama rentré lu bonam ba dugg ci tuunam ngi génn, parce que du Yàlla. Allahuma rek la mën, man allahuma laa mën. Yàlla mi ma ko wan ci gént ma xam ne mu ngi jéem ci man, ma téegal ko. Dara la mënul ci man. Waxut waxuma mu ne patt ma ne patt, da ngeen déggati mu wax ci man. Te ñu bari su doon ñoom ñoo Ahmed Khalifa dafa am baatin, baatin amu fi. Ku ne lam am la lay def, yow it la nga am def ko ko. Dara la mënul ci man. C'est ça, bu leen ragal. Xalifa général bu mu mënti doon ci réew mi, boo ma dépassé ma dépassé la, boo tëjoo ma tëju, boo wirdaa ma wirde. Après nag Yàlla mooy nangu. Bu Yàlla dogalee ne yaa ma mën, man nangu ko te avancé. Lu may wàññi jaam laa di. Man bi ma tëjoo waxuma Malick Cissé, waxuma Khady Soxna, woowuma suma maam, dama ne allahuma yow Yàlla moom rek laa yaakaar. Lu mu dogal nag daf may neex, man falaa ne. Te fii laa bëgg ngeen nekk, ndax àdduna kenn moomu ko, Yàlla rek moo ko moom. Cheikh Ibrahima Niass mu ngi noonu Medina googu, ñépp ragal ko, naan noo baatin nangam. Doomam yi ñoo ma dóoroon, dinaa leen dóor, dinaa ko vidéo, dinaa ko teg muy wan wan. Mais boobu ba tey moom ak njabootam seen xol seddut, te ñépp a ko ragal. Nee naa ko yow la nga juróon mu dóor ma man, duñ mës a teew Medina laaj leen masala, duñ mës a am dépasse yu ñuy may nit ñi. Te ñu ngi dund, maa ngi dund, te ñi ma xam-xam nañ li ma wax. Te Ñas la sant. Dama bëgg ngeen gëm ne Yàlla moo fi nekk. Alaaji Abdullahi Ñas bàyyi Baay Ñas ak maam Xalifa, xam nga lu mu wax? Daf ne Yàlla ñëpp na mu ne du Sàmba paata bajaanam kenn, Yàlla reyalut kenn ay noonam. Yàlla reyalut kenn ay noonam. Moom Alaaji Abdullahi Ñas mu mag mu baax mi toog na ba yéem li ko Yàlla may, mu ne man cet jàpp ma. Waaju ñeme ni Cheikh Ahmed Cissé na ko góor gi, mu ne waaw, mu ne ko yow rek la cet jàpp, foo sanc ba mu naat nga tuxu dem fa jëdes te kenn du xam lu la yëkkati. Alaaji Abdullahi ne pat noppi. Bu leen xeeb kenn. Man mii sax bu ma la tëkkoo li nga mën def ko. Dama di Yàlla, du ma Yàlla di lu ma xam rek lay def ak lu ma mën. La ca soob Yàlla mooy nangu. Te dama leen bëgg a xamal ne koo tooñut mënut laa jaay doole. Muy xalifa beeg mu sant Ñas ak mu sant Si ak yépp a ci yem, man lijjantiwuma kenn. Noo mën a toll bàyyee na la sa bopp, waaye boo duggee ci man fekk ma ma toog. Ak ku mu mën a doon nag ci àddina, yéemuma kenn, xeebuma kenn. Benn góor fii la ma fekk suma internet bi, am na daal lu ma doon, mu ne ma doo ko fekkee ba di ko wax. Daf ma jaral suma mbokk bi jàng computer, ma fay ko mu fay ay indo, ñu piraté kontam ba ma xam nu mu tudd, ma lijjanti ko ba defanteeg moom, ba pare yónnee ko vocal na ko man la Cheikh Ahmed Cissé mi nga bindaloon commentaire bi, xeebuma ko.
Dama ko dóor ba Mame Makhtar Gueye tëj na ma fii kaso. Billaahi wallaahi tallaahi du ko weddi. Ba ma tëjee dafa feebar ba bi muy ñëw pour désister hôpital la jógee. Dafa jógee ci sëñ Muntaxa Mbàkke ziyaare ko si yoonu Tuubaa la daanu feebar. Parce que moo ma ëpp doole administrativement pour xeex ma tëj ma kaso, def na ko. Man it maa ko ëpp doole ci leneen, def naa ko te moom gis na ko. Waaye duulam yépp ak ngaamam yi wow du wax ne damaa feebar. Te billaahi wallaahi tallaahi dafa feebar. Barke Seexu Tijaani dafa feebar. Parce que lim mën la ma def mooy dem ci procureur duulal ma ñu tëj ma kaso, moo ma ëpp doole. Def na ko, réussir na. Waaye man it def naa de. Def naa de. Def naa de. Wallahi def naa. Te xam naa ne def naa. Yabaate. Gis ngeen, bu leen ragal. Bu leen ragal. Man fu ne laa jaar ak gaa yi. Ay ñoom Maxtaar Sarr di wàccee kaamil naan dina torox, maa ngi nii dund. Torox mooy dem ba bëggatoo Yàlla, tey laa gën a bëgg Yàlla. Torox mooy sa mbëggeel, sa sawqu ak sa mahabba ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu wàññi ko, tey laa gën a bëgg yonentu bi. Te nii ma bëggee Serigne Touba ni bëggeewuma ko woon bi ma nekkee Sénégal, ni ma bëggee Seexu Tijaan ni bëggeewuma ko woon bi ma nekkee Sénégal. Lan mooy torox? Torox mooy dem ba gëmatoo Yàlla, loolooy torox. Loo am ci àddina te gëmoo Yàlla torox nga. Tey laa ko gën a bëgg. Ñu bëgg a sonnal nit ñi ci torox ak alako, loolu nekkul ci loxo kenn, dañuy duul rek, dañuy duul, bu leen leen faale. Su ma xëyee maa ngi ci suma intérêt di ci dox di ci wax ba guddi ma tëddi. Nii ma nekkee ci Amérique, ku ma fréquenté nawloo ma nag, kenn musuma fréquenté yab ma, amul. Soo ma yebee rek internet la nga romb suma vidéo rek wax ci lu la neex, mais jëflante nag Cheikh Ahmed Cissé xeeb naa ko, amul. Ci wax ju rafet, ci jëflante bu yiw, ci sañse, ci lekk lu baax, ci tëdd fu baax, loolu amul. Te duma la ñaan ba nga jéppi ma, duma la leb ba nga jéppi ma. Soo ma yebee daal suma vidéo nga romb dégg ci lu la neexut, commentaire ca dem sa yoon. Fii nappante rek moo fi nekk. Bañ ma dóoree Medina dama taxaw saaga leen, te ba tey ñoom ñi ma dóoroon seen cottu ndey wàññiwu ma, bàyyiwu ma. Parce que Medina Baye Niass Medina ak dëgg la. Baye Niass samput ko ci toroxal doomu aadama, kon ku toroxal nit bokkoo ci Baye, sa cottu ndey ci biti. Te Baye waxoon na ko, daf ne ku am jikko ju bon ci man jëlewoo ko ci man, si sa ndey nga ko nàmpee, kon seen ndey baaxul. Borom ndey ju bon mënumaa tardeel. Dafa am loo xam ne waaye dañuy ñëw naan non kii li mu wax nii waa pays bi den ko mere. Képp ku ma mere sa affaire la, lijjantiwuma la. Parce que mënuñu maa tooñ, joxuñ ma dëgg, mere ma ci ay dëgg. Loolu bàyyi àndu ci, te lu yonantu àndu ci, te ñooñoo am importance, mais du soi-disant ñi nga xam ne seen taalibe sax leerul, am ci ñoom ñu doxul seyru. Yow doxoo seyru, xamoo ismul asam, bëgguma tardeel. Te ñeseen ba mu jeex nag laa wax, ñoom ñëpp a war a sant Baye Niass. Bu du toon Baye Niass ñoo waa dimis xëyee yem ak sa bi xutaan. Baye Niass a ñëw, naar yi di sukk, ñëpp di sukk, Baye Niass képp la. Suma maam ba muy topp Baye moo ko ëpp mbooloo, ëpp ko daraja, te gënu koo mokkal alquran. Waaye dereti Baye bi nekkoon ci yuqam gi, loolu la oyof toppee ko ko, waaye du askan de. Man Cissé bii moo ma gënal Ñas gii, loolu dama bëgg mu leer naññ moom. Mën ngeen a doon ay taalibe te du ngeen doon jaam. Man duma jaam, man duma jaamu kenn. Taalibe Baye Ñas laa bëgg a doon, bëgg naa ko te muy dëgg. Dara du yàqu ci Baye, yàqoo ci man. Wallaay ndeysaan. Waaye nag bokk gi nga bokk ci Baye du tax nga xeeb ma, du tax nga yeb ma moom. Munta ne moom danga may fonk ma fonk la, nga respecté ma ma respecté la. Munoo ko téyel sa bopp ci man, ma téye suma bopp ci yow, te doo ma teree dund ci Yàlla nag. Suma mbiram àdduna yi di yaakaaruma la ci. Man Baye Niass bu doon dund sax yaakaaruma ko ci mbirum àdduna, ndax àdduna xel la rek ak fit ak góorgóorlu. La ma ko yaakaaree mooy gën gi ma gën jikko, ëpp ma xam-xam, gën maa jege Yàlla, pour mu dimbali ma ci Yàlla. Fa laa yem ak Baye.
Mais suma mbirum àdduna duma ko tàggu, duma ko ci xaar, laajuma ko idée. Ndax la ma ca bëgg maa ko xam. Waaye su ñëwee ci Yàlla nag damay sukk suma ñaari oom yi ci moom, bu ne defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Fam ma jaarale foofu laay jaar. Yéen ñépp nag nii ngeen war a dundee. Imaam Cheikh mooy suma sëriñ. Moom xam na ne moom suma sëriñ la, moom xam na ko. Imaam Cheikh ci boppam xam na ne man bëgg naa ko. Laay ndeysaan. Xam na ne ku ko sopp la. Xam na ne maa ngi doxal diggante taalibe ak sëriñ ci moom. Waaye mbirum àdduna dama ko naan imaam bàyyi ma ma doxal suma mbirum àdduna. Mu ne ma doxalal. Waaye su ñëwee ba ci Yàlla nag, man Cheikh Ahmed Cissé maa koy wax publiquement. Ku def ci man dara génne ko. Ku ma joxoon tur Yàlla daggal sanad bi, lu jógewul ci imaam Cheikh bugguma ko. Position bii laa taxaw, duma naa fekk. Man duma naa fekk. Fii laa ne. Laajuma kenn tur Yàlla ci kaw suuf. Sàkkuwuma ko ci kenn. Waxtaanuma cee kenn. Damay ñëw imaam Cheikh mu ne waa, ma ne ko turu Yàlla laa bëgg, sas ma. Mu ne ma Cissé Ngari kenn du la sas. Ma ne ko warlu naa 3 millions, 1 million, 2 millions. Lu ma jox mu doy ma doyloo ko. Ma jàng ko ba mokkal xotti. Man dencuma benn tur Yàlla, lépp fii la ne. Fii laa ne. Tey bu téere yépp lakkoon ci àddina, mën naa jub ci diina lislaam te duma laaj kenn, duma ubbi benn téere man. Te lépp lu ma góorgóorlu nag, maa ngi ko góorgóorlu ci kaw xaste ak xeex ak xeebaate ak xaxar bu nit ñi as jublu ci man, may puus rek di dem. Waaw, musuma am lu yomb. Keroog bi ma ne cëpp Amérique la ma Yàlla booleeg ay xaj ñu naan den koy pétition def lu ne yépp, ci laa góorgóorlu jàng ba am suma diplôme, nekk université di jàng. Suma kayit génn, ma toog ak moom, am suma lépp di liggéey, toog rek noppi. Musuma am lu yomb. Ndax li Yàlla di maye dama ko bëggut, li muy jaay laa bëgg. Bu ko nattu di maye na ma nattu, bu ko ay dóor di maye nen ma duma. Lépp man bëgguma Yàlla may ma, na ma fay. Li muy jaay laa bëgg a jënd moom Yàlla. Li Yàlla di maye ñépp a ko bokk. Ñun ñëppay dundu ngelaw li, man bëgguma loolu. Yàlla day maye di jaay. Am na loo xam ne njëg lu seer la. Yéen xam ngeen ne Serigne Touba lii mu am Yàlla mayut ko ko, da koo jënd. Xam ngeen ko, bu leen dof dof lu, bàyyi leen seen dof gi. Da koo jënd. Prix ba mu ko jëndee nag moom munuma ko, moo tax munumaa mel ni moom, awma lu ma. Waaye man it li ma bëgg ci Yàlla dama koy jënd. Man bugguma ku ma may, foruma, yalwaanuma, ñaanuma, damay jënd. Moo tax ma yàgg leen a wax ne fi ma toll ak Yàlla mooy sama fu lu mu def moo tey, moom la ne na def. Man bugguma Yàlla may ma, dama bëgg mu jaay ma. Xaw ma ndax dégg ngeen. Li Yàlla di maye ñëpp a ci yem, ñëpp a ngi dund, ñëpp a ngi nàngam, mais am na loo xam ne prix la, prix. Man loolu laa bëgg a jënd ci Yàlla. Bu leen kenn napp, bu leen kenn nax, bu leen gëm loolu. Man boo dee sëtu nit ku baax boo mën a doon, dama lay fonk, dama lay jox cër. Nit ku baax rek. I don't care murid, tijaan, chrétien, su ma nekku ci, dama lay jox cër ngir màggal la. Gis nga cër boobu nag, cër boobu ma la jox, bés boo ma ko delloo tere damay xam ne mérito wuloo ko, ndax boroom cër dëgg day joxe cër. Su boobaa dama lay seppi ni weñ bu dugg ci soow tegee nale, te soo duggee suma 18 ma tourné jàkkaarloog yow. Loo ma ne benn ma ne la ñaar, boo tëjoo ma tëju. Fenn la dul mujj. Ahmed Khalifa Niass la mu def ci lu bon ci àddinaam ba mu nekkee xale ba tey, bu ko ko Yàlla fayoon du màggat. Te mu ngi nii tey ñu bari dee neen ba ko fi.
Dajale na fi paa yëpp na da leen di yóbbu màkk, ñëpp waaj ñëw mu lekk xaalis ba tëdd te mujjut fe. Ñu naan doomu nit ku baax la, doomu nit ku baax du dara lu mooy saraxee ak ñaan Yàlla képp. Ay doomu nit ku baax fii, Maodo Malick radiyallahu anhu, ana taawam bi? Du dafa demoon guerre ñëwagut? Ku ko gën a baax dafa am. Ñu naan doomu nit ku baax. Yonent Yàlla Muhammad, ana doomu Ibrahima? Du tabaski la dee. Ñu naan doomu nit ku baax, c'est pas vrai. Daf doon saraxe, am ñu koy ñaanal rek, muy ñaanlu di muslu ba màgg ba yegg fii. Loolu rek la. Doomi nit ku baax moom amu fi. Ñun ñëpp doomi nit ñu baax leen, parce que bu kenn nangu ne kenn gën sa ndey ak sa baay nag. C'est ça la réalité quand même. Mais du war la gëm la doomi nit ku baax. Comment? Ku yaayam bon? Kan la yaayam bon ci yéen? Da ngeen ko nangu. Ñun ñëpp suñu yaay dañoo baax. Mën a dul nit ñi jàngi-jàng ñu perte ñëw naan ñun doomi soxna yi. Xam naa ñun suñu yaay góor leen, ñun doomi góor ñi. Doomi soxna yoo xam ne du ngeen bàkkoo seen ndey, seen bàyyi ngeen di bàkkoo parce que ñoo am sant yu rëy. Ñun nag yaay Xadi soxna mooy yaayam, dañ koy bàkkoo, ndamoo ko, moo doon jaaykati càkkri bi, mooy suñ ndey. Yàlla bi mu xoolee jigéen ñëpp moom la ñu may, moo ñu gënal ñëpp. Complexe yooyu ngeen war a génn, ngeen ciy génn ba set ci. Xalil Baay doomi xaram ji nga xam ne tekkiwul dara, mooy sëti baay boobu duulkat bi rek, kii tëddee jabari baayam yi. Dafa dem Mauritanie, benn naar, xam nga naar yi dañu mën a am taat. Naar génn mu tàpp ko ci kàpp, naar bi téye loxoom bi na ko bés niki tey lii nga ma def bu mu amati. Man dama baax ndey, baax baay, baax suma kër, ma ñëw ci baay ngir ndollal. Yow mi doon sëti baay, Maxtaar jur la, baay ñees jur ko, bul ma wàññi, bul tàppati sumay kàpp. Xalil bu doon gor foofu lay dee, waaye du gor. Déggu leen tontu bi ko naar bi tontu de: dama baax ndey, baax baay, baax suma kër baay, ma ñëw jokk ci baay pour am ndollal, ñëw mu fi pour wàññeeku. Yow mii sëti baay, jubal ma moo la war, waaye du tàpp sumay kàpp bu mu amati tey. Allahu akbar. Ñu Xalil boo ko xoolee ñu laay mag lënd moom nga xam ne kii yàqu na, tekkiwul dara ci àddinaam, day wër di taxawaalu di ëmbalaate rek. Moo fi biiraloon xale boobu ba pare biir kër baay la ko defee. Xam nga yooyu maanaam yu mel noonu da ngeen di xam ne amul njëriñ, da ngeen di xam ne lu mel nii amul njëriñ, y a pas de chance. Waaw, xale 19 ans bi moo ko fi kattoon ëmbal ko. Xale bi mu ngi ci jàmm, ñu ngi koy toppatoo nandite ma. Dama bëgg yéen ñii di ma seetaan ak koo mën a doon, bul gëm sa bopp de, gëm Yàlla rek la. Xamal sa bopp. Bu leen nangoo gëm seen bopp, dangeen di xam seen bopp. Su ngeen xamee seen bopp, daf leen di permettre ngeen xam li ngeen bëgg. Su ngeen xamee lu ngeen bëgg, da ngeen di xam nan ngeen koy amee. Su ngeen ko xamee rek am détermination, mooy determination, ba pare am engagement, mooy commitment, dox ci li ngeen bëgg. Man ku xam li ma bëgg la, ndax dama teel a xam suma bopp. Bu leen ma xoolee nit ku perfect. I am not perfect. Waaye guess what? I learn from my mistakes. Su may njumte moo may jàngal man. Suma premier professeur bi may jàngal mooy sumay erreur. Man suma premier professeur ci àddina mooy njuumte yi may def.